Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Naby TV 92 officiel, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Ñu dellu si waat ci seen émission jàngat, ni ñu leen ko daan waxee, semaine bu nekk ngeen am ko. Ñu xool tomb actualité bi li gën a fës ci semaine bi, ñu jël ko, jàngat ko, dëppale ko ak sunu diine, ban taxawaay la ñu war a am ci li xew. Gis ngeen bii passé ñi ngi génn ci affaire Moustapha Diakhaté boobu. Tey jii nag ñi ngi duggaat ci coow lii nga xam ne junjoon nañ ko sax keroog tuuti rek, mooy coow li xew ci benn politicien ak benn masseuse, maanaam ki ñuy tuddee Ousmane Sonko ak ki ñuy tuddee Adji Sarr. Mu nekk loo xam ne tamit niñ ko junjee woon ko rek, dafa nekk lu bare coow, coow li bare lool, mais dafa mel ni coow li li muy bare bare dañ koy régler politiquement ak juridiquement, mais côté diine bi dañ ko xaw a sàggane tuuti ci beneen côté bu bokkul ak bii may bëgg a wax man. Mooy coow li lan la mën a jural ab jullit ci côté diine, coow li lan la mën a jural ab jullit. Te loolu am na yu méttee métti yu mu mën a jural ab jullit, ba nga xam ne ñun coow yu mel nii dëgg-dëgg barewuñ ci bénéfice. Mën nañu wax ne amaluñu benn njëriñ te am nañ ci loraange, ndax wax gin ciy wax dafa am lu muy peser ci suñu ngëm-ngëm. Coow yi ni ciy coow ak li nu ciy wax dafa am lu ñuy jural suñu diggante ak suñu boroom, lu ñuy jural ak suñu diggante ci ñaar ñii nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci mbir yu mel nii. Mooy mbiru lan? Mooy mbiru jiiñ njaaloo wala jiiñ viol, mooy siif jigéen. Ñaar yooyu yépp bu ci ne def ko mu nekk waxtaanu pénc, ay conséquences yu rëy a ngi ci. Mooy bàkkaar yu bare bare da nga ko togguloo nit ñi ci seeni làmmiñ, parce que nit dana ca wax, wax ca luñ koy toppee ba yowmal xiyaam, te fekk li muy wax dara leeru ko ci. Nit it dana ci wax, xëy na la mu ca xam yaatu na, waaye fekk waru ko wax. Lu tax waru ko wax mooy condition yi war a daje, condition yu dajeegul pour sharia may ko mu wax ci, même bu dee looy pénc mi may na ko mu wax ci. Ci loolu la ñu bëgg a dugg léegi. Waaye wa ala kulli xaal, foog ñu xam ni jiiñante ci wàllu njaaloo ak jiiñante ci wàllu sëy moom lu yàgg la, du lu bees. Te itam tuumaal ko nit ku baax lu yàgg am la, comme nin ko mën a tuumaalee nit koo xam ne du nit ku jub. Tuuma moom tuuma la tudd, mën nañ ko taqal ku nekk. Nit ku ne sañ na wax ne duma def nangam, waaye duñ ma tuumaal moom kenn mënu ko wax. Waaw, kenn duma fekk ci gaalu xaj may lekk, loolu ku ne sañ na ko, waaye kenn duma sédd ci gaalu xaj, loolu kenn ñemewu ko wax. Nit mën nañ as gor mën nañ ko sédd ci gaalu xaj, waaye buñ ko fekk ca gaal ga muy lekk. Loolu laa bëgg a wax ne mas nañu jiiñ yonti Yàlla Yuusufa siif jigéen. Alquran moo ñëw setal ko, wala Yàlla ci boppam moo ko setal, parce que alquran melokaan la ci Yàlla. Alquran moo nu jàngal ñun ne yonti Yàlla Yuusufa lañu koy tuumaal du ca dara, te nit ku baax la woon, ab yonent la, maasum la, du mooy Yàlla. Ba nu ci jógewaat déggaat nañ ko ci yonti Yàlla Muusa, Yàlla atte wane ne loolu ñu koy tuumaal dara amu ci. Kon tuuma yàgg na si gor. Ban ca jógee déggaat nañ ko ci soxna Aïcha radiyallahu anha, di soxna di sunu yaay, di soxna sunu sang sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jiiñ nañ ko ne dafa am góor gu muy àndal, te boobu jamono mi ngi ànd ak ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu, waaye wax ji ëpp na sax ci làmmiñ, waaye mënee su ko ñàkk a wax, parce que Yàlla moo ko jàngale ci alquran pour ñu xam ne yu mel nii danay faral di am ci pénc. Keroog bi mu xewee ci ëttu yonti Yàlla Muhammad, keroog nag jur na crise bu rëy ci wàllu ngëm. Keroog jullit yu bari bàkkaar nañu, ndax seytaane mooy manipuler yu mel noonu pour bàkkaarloo nit ñi. Waaye l'islam nag diine bu organisé la. Waaw, par rapport ak niñ ko jàppee ak ni l'islam organisé, jéggi na dayo. Ñun jullit yi nag am nañu càggante gu toll ni peut-être suñu organisation mën na des, parce que dañu nanguwul appliquer li Yàlla wax. Waaye alquran moom Diine l'islam boog diine bu organisé la, ndax ñi nekk ci biir topp nañ organisation boobu. Loolu nag mooy problème bi, mooy ñun vraiment dëgg dëgg ni ñu war a joxe bopp l'islam, ni mu organiser dundu doomu aadama, noo defuñu ko. Loolu moo tax nag conséquences yi di dal suñu kaw. Gis nga lii yëpp moo nu ko yóbboo. Léegi ñu ñëw ci xissawu bu ñu tuumaalee nit lu mel ni njaaloo, ban taxawaay la ci ab jullit war a am? Ñu ne mooy taxawaay ba nu Alquran digal ba ñu tuumaalee sang ba soxna Aïcha radiyallahu anha. Am na position bu Yàlla wax ne su ngeen déggatee tuuma ci gor di jullit, na ngeen taxawee position bii. Moo tax ñun ci position boobu lañ taxaw. Keroog bi nu njëkkee xëy ci suñuy nopp, nu xëy rek ñu tuddal ñu benn politicien bu mag, daldi ne Ousmane Sonko dafa siif benn jigéen njaaloo. Man personnellement dama ne gëw ma ko. Gëw ma ko ndax ñaar: gëw ma ko ndax li nu Yàlla sant ne noonu la ñu war a taxawe benn, gëw ma ko. Beneen bi ci des mooy comportement wam joxuñu woon loolu ba keroog mu nuy jox lu tax nu weddi loolu ñu xamoon ci moom. Lu ñu Yàlla wax, sunu Borom dani keroog bi ñu tuumaalee soxna Aïcha radiyallahu anha, ku nekk ŋàbb sa làmmiñ, ah, mën naa nekk góor ak jigéen moom, wax dëgg Yàlla wéet ci àll, kenn fekkeewul, Yàlla rek a xam lu ne mën na caa xew. Ah, ñi naan ah, jarul miimal nangam nangam. Gis nga de, seytaane dugg na ci wax ji. Suñu Borom ñëw ne waaw, lawla id samictumuuhu danna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkum mubin. Sunu Borom ne seen wax ji rëy na de, rumeur yi jóg di tudd soxna si, di tudd njaaloo, di tudd soxna si, di tudd farantu. Yàlla ne lu teewoon bi ngeen déggee wax ji, yéen jullit yu góor yi, yéen jullit yu jigéen yi, wala yéen way gëm yu góor yi ak yéen way gëm yu jigéen yi, lu tere bi ngeen déggee wax ji ngeen ne wax ji du dëgg, wala ngeen ne lan moo tere bi ngeen ko déggee ngeen njortal seen bopp? Te seen bopp, xam nga lu ci Yàlla jublu mooy ki ñu tuumaal def ko ni sa bopp. Buñ ne ma Mor Diallo dafa njaaloo, man bala maa àtte Mor Diallo naa teg Mor Diallo sama place. Man bu doon man la ñu tuumaal lii, lu tax man ma am njort bu rafet ci sama bopp ne duma ko def, ba pare ma jàpp ne Mor Diallo daf ko war a def? Déedéet. Sunu Borom ne lu tere ba ngeen ko déggee ngeen njort ci seen bopp, gis nga, ngeen njort ci seen bopp lu baax, te seen bopp lim ci jublu mooy ci seen mbokk mi nu tuumaal, lu tere ngeen njort ci moom aw yiw aku mbaax, jàpp ne deful loolu? Lu tax waxu leen ne hada ifkum mubin, lii ay sos la, lii ay kàcc la, lii du dëgg, ba baa ñu leen di indil ay preuve? Kon looloo taxoon may wax ne ñun immédiatement bi ñu ko dégg rek dama ne loolu moom gëmaguma ko, xaw ma nag, waaye du tere nañu teey, ñuy déglu, ñuy dégluwaat information yi di génn, ñuy déglu ba am na nag wax dëgg Yàlla lu ci bëri loo xam ne am na lu commencé leer ci sunu bopp. Sunu Borom tegaat ci ne waaw, ki tuumaal, lawla jaa'u alayhi bi arbaati shuhada. Yàlla ni ki tuumaal ne diw dafa njaalo wala dafa siif, nee na lu tere mu indi ñeenti témoin yu koy chargé. Foog nga chargé waa ji, ñeenti témoin yoo xam ne dañuy chargé ki ñu tuumaal ne moom ñun fekk nañ ko ci kaw ndaw si muy ànd ak moom, danañu yegg misaal bay misaal awra ya. Tant que amuñu seede yu mën a chargé loolu ci nit ki, kenn warul wax ci ñoom. Loolu mooy lawla jaa'u alayhi bi arbaati shuhada. Sunu Borom teg ci ne fa id lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadibun. Sunu Borom nee na su fekkente ne ñoom ñi tuumaal mënunoo andi ay seede, ay firnde yu koy wone ni kii moo def lii, nee na xam leen ne ñooñu ay kàcckat lañu fa Yàlla. Foog nga indi ñeenti seede minimum yoo xam ne dañuy taxaw ne ñun fekkee nañu mbir mi, mbir mi nii lañu ko fekkee, nii la demee du début ba fin. Loolu xam naa peut-être doomu aadama sàgganeewul noonu nag, wax dëgg Yàlla nag sàgganul sàggan gu toll ni di tëdd ak jigéen ay nit tiim la, doy na war daal.
Loolu nag garde-fou la ci l'islam. L'islam moo di diine boo xam ne dafa fonk doomu aadama, dafa fonk doomu aadama, buggul ku koy toroxal, buggul ubbi bunt boo xam ne ku mere nit rek ñëw tuumaal sa waay. Loolu la l'islam di bañ. Moo tax mu teg benn bunt bu sévère boo xam ne pour nga wax ne diw njaaloo na nag lu jafe la, te boo indiwul ñeenti seede yooyu, yow dañ la war a caw 80 yar ci wax gi nga ko wax, même bu doon teg nga ci sa bët. Sunu borom ne bu ñu andiwul loolu, xam leen ne ñooñu ay kàcckat lañu ca Yàlla, même bu doon ci àddina jox nañu leen dëgg. Gis nga de, fa ulaika inda Allahi humul kaadibuun. Nee na ñooñu ay kàcckat lañu fa Yàlla ci loolu ñu wax sos ko. Sunu borom ne walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira la massakum fi ma afadtum fihi adabun azim. Sunu borom ne xam ngeen ne bu dul woon ak sama mbaax ak sama yërmande, konoon danaa leen laalal, danaa leen mosal mbugal mu metti ci rumeur yi ngeen nekk xuus ci, di ci xuus ba di ci yàq deru gor. Parce que loolu tamit lu ñépp war a bàyyi xel mooy mën naa dal ku nekk. Tuuma alalu gor la, nattu alalu jullit la. Serigne Cheikh moo daan wax loolu, nee na nattu alalu jullit la, tuuma alalu gor la. Waaw, wax naa ko sànq ne kenn du ma tuumaal, kenn du ko wax. Danga naan li nu ma tuumaal kenn du ci teg baat ndax amul. Nee na itam id talqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Allahu akbar. Sunu borom nee na ngeen di ŋawtu ŋawtee wax ji rek, di ko paasante, ku wax jox sa morom, ku wax jox sa morom. Su Yàlla ne te li ngeen di wax xamu leen ca dara. Ak ay dëgg, kenn ni ci yéen fekke. Ki dàq commentaire mooy ki fekkewul mbir mi. Yàlla ne yéen a ngi xuus ci loo xam ne amu leen ca benn xam-xam, ba pare ku nekk di wax di indi firnde ka jéem a convaincre. Sunu borom ne loolu lu gàccewu la. Loolu ngeen di waxta amu leen ci benn firnde nag, parce que fekkeewu leen bi muy xew. Wa taxsabunahu hayyinan, yéen a ngi ko jàppee muy lu oyof, parce que wax naa rek, wax naa, wax naa mu jeex, nga jàpp ne affaire bi affaire de politique la. Moo tax ma jàpp ne ñeenti endroit moo ci nekk. Gis naa ñoo xam ne endroit religieuse bi lañ liir, am ñoo xam ne endroit politique bi lañu jël, am ñoo xam ne endroit juridique bi lañu jël, am ñoo xam ne endroit moral bi lañu jël. Ci biir waxtaan wi nag bëgg nañu boros yooyu yépp. Moo tax ci endroit religieux bi la ñu nekk, endroit religieux bi la ñu nekk. Peut-être bu ci temps bi xajee ñu jéem a dugal bu diine, jéem a dugal bu ñu jéem a dugal bu politique, jéem a dugal bu moral, jéem a dugal bu juridique. Xam naa ay tënk rek lay doon nag. Sunu borom ne yéen a ngi ko jàppee lu woyof, mooy jël tuuma teg ca as gor, ñu def ko ab débat ci pénc mi mu yaatu, ngeen jàppee ko lu ñàkk solo, waaye lu rëy la ca Yàlla. Waaw, yéen a ngi ko jàppee muy lu woyof ci yéen, waaye wa huwa inda Allahi azimun, lu rëy la fa Yàlla. Yàlla nga ko considéré, parce que am na ñoo xam ne wax danañ ca wax ba Yàlla topp leen ci bàkkaar boo xam ne moo leen nar a yóbbu safara. Moo tax tuuma lu doy waar la. Foo déggee ñu tuumaal sa mbokkum jullit, sa mbokkum gor, dindil tuuma ja ba baa ngay gis lu dëggal tuuma ja. Loolu mooy ab jullit. Sunu borom ne walawla id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana id talqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum ma laysa lakum bi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun walawla id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada. Waaw, sunu borom ne waaw, lu tere ba ngeen déggee wax ji ngeen ne lii ñun duñu ci wax, lii duma ci yàbbi mukk sama làmmiñ, parce que lii ñaawaay gi ëpp na, wax du ñaawee nii, man duma ci wax. Subhanaka hada bu'taanun azim. Nga ne maa ngi tudd selluk sunu borom gi, Yàlla set ne wécc ci lépp luñ koy bokkaale. Lii ay sos la, lii ay kàcc la, ba baa ñu lay indil firnde yu lay wan ne lii dëgg la, nga door a nangu ne lii dëgg la. Loolu mooy taxawaayu jullit, mooy jàngat bin ci buggoon a def. Yaizukum allahu an taudu Li mithlihi abadan in kuntum muminin. Yàlla nee na maa ngi leen di jàjj, maa ngi leen di xub, maa ngi leen di waar, maa ngi leen di wattuloo ngeen di delluwaat lu mel nii bu dee ay jullit ngeen. Parce que nag gis nga, mën naa dal ku nekk nag, dara dàqul ëllëg nga dégg ñu ne imaam sàngam benn jigéen nee ne siif na ko. Waaw, ndax dañu naan diw siif nañ ko rek ñu jël dugal ci kaso bi? Loolu dafa yomb de. Képp ku tuumaal nit war nga indi firnde yu wér, te bala ñoo jàpp kooku war nañoo topp mbir ma, di ko càmbar, di ko càmbar ba am ci loo xam ne bu ñu ko tegee kenn mënu ko dindi. Parce que loolu nag li mu nekk ci yàq der dafa jéggi dayoo, te l'islam dafa fonk doomu aadama. Waaw, l'islam dafa bàyyi xel wala qad karamna bani aadama. Moo tax du fu waay jógee rek wax lu la neex ci as gor rek ñu jàpp duma. Konoon bu boobaa musiba am. Dóor nit ci njaaloo yombul sax ci diine l'islam. Waaw, parce que garde-fou yi l'islam def, bu ko deful woon, ku am sa noon rek dem cawlu ko, ku am sa noon dem cawlu ko, loolu dafa yomb. Waaw, diw nee na nangam rek ñu jàpp diw ne ko kaay dugg kaso, ça c'est très facile. Warul yombe noonu wax dëgg Yàlla. Su ko defee nee na loolu lenn la woon ci luñ ci jàngat ci côté diine. Léegi nag ñu ñëw ci politiquement, lan la mbir mi di jur? Dana jur coowu politique, te c'est normal politiciens yi coow ko coowu politique, loolu kenn mënu ko bañ. Bépp adversaire politique ak adversaire am, bépp lépp loo def te mu gis ne mën na ko exploiter pour nga manquer ay points, moom mu yokk ay points, dina ko def. Loolu moom kenn mënu, même buñ ko tegoon sax règle ci politique na bokk ci, te effectivement mën nañu exploiter lu ne ba mu des loo xam ne da leen di jural bàkkaar. Mais politicien loolu bu ko wax, politicien mënoo fexe ba adversaire u politique am nekk ci moment yoo xam ne ay point mën na utiliser dara ci moom ba point yu faible yooyu dal ko, lu dul dana ko def, te du ci xool Yàlla, du ci xool alaxira, du ci xool leneen. Moo tax politiquement moom mën nañ ko coow. Loolu nag peut-être mën na jur bàkkaar, waaye mën na gën a moins grave que bu nu ko yóbboo justice. Kon bépp politicien buy politique war nga moytu say mbokk politicien am ci yow loo xam ne bu ñu ko exploité dañuy wàññi say point. Moo tax foofu bu ñu xooloon politiquement Ousmane Sonko, salle boobu ñuy wax salle de massage, même ci diine waru fa woon dem benn, ci politique waru fa woon dem, ci moral waru fa woon dem. Juridiquement mën na fa dem bu dee ci loi réew mi, waaye ci wàllu diine, diine mayewul góor goo xam ne du sa koj armal, yow ku jigéen, yow jigéen, góor goo xam ne du sa koj armal ngay ñëw mu lay defal massage. Loolu l'islam nangu. Massage daal jigéen mën na ko defal jigéen su dee day faju, góor na ko defal góor bu dee day faju. Loolu la l'islam bëgg, parce que l'islam dafa tere njaaloo, loolu foog ñu xam ko. Ba pare dafa rëbb ñu koy def, daf ko rëbb. Rëbb gi mu rëbb ku koy def nag dafay ñag li muy tere ba kenn du fa yegg. Waaw, l'islam dafay ñag li muy tere ba kenn du fa yegg. Gis nga bi mu bañee ku xas gor, dafa wax ne képp ku bëgg a xas gor, boo amul seede yuy firndeel ne njaaloo na ñeent, boo ko indee yow la ñuy caw. Loolu mooy ñag na doomu aadama ba du ku neex rek nga teg ci dara dara. Soo ko jiiñee sàcc te indi woo firnde yi, yow la ñuy mujj caw 80 yar, parce que dafay ñag as gor ba ku ko bëgg a teg tuuma nga xalaat ne su ma ko tegee tuuma bi bu dëgguwul ñu caw la. Kon l'islam du tere njaaloo ba pare naan góor mën na dem jigéen maase ko. Jigéen buy maase góor kay njaaloo mën na fa am, wax dëgg Yàlla. Moo tax l'islam ni mu teree njaaloo tax na mu ñag ko ba nga xam ne dafa tere góor guy dem ci jigéen bu ko maase. Même su fekkee Sonko wax ne ne am na ustaasam bu ko wax ne ko bu dee faju moo la fa yóbbu mën nga dem, mën nañu nangu ne ustaas bi dafa juum, waaye loolu yombeewul noonu, loolu dafa yomb trop. Dama bëgg a maase wu rek damay faju, ah bon mën nga dem comme da ngay faju, jigéen mën na la maase. Déedéet, na dem góor maase ko. Tant que góor a ngi am ci dëkk bi mu bu mën a def massage, góor a war a maase. Bu demoon ba jigéen des ci, sa soxna lay doon mbaa sa ko armal, koo xam ne sa sœur la, moo xam sa rakk wala sa mag, nga jox ko sa ginnaaw mu maaseel la ko, loolu amul benn problème. Nga fexe am sa sœur bu jàng massage wala sa soxna bu jàng massage. Loolu moom la ñu xam ci diine.
Waaye diine du la may rek man dama feebar, kon bon, salon bu ma jot, bu dee góor la, bu dee jigéen la, mën naa fa dem. Déedéet. Kon ci côté diine loolu mënul nekk. Waaye itam ci côté politique moom, ku xam li muy incarné ci réew mi ni mu tollu, waru fa dem. Ku xam li muy incarné ci réew mi ni mu toll, loolu du ko permettre mukk mu dem fa, lu dul bu fa demee coow lii la koy jural. Parce que itam su fekkee am na ñun politiciens yu ñu miinoon ci jamono, politicien boo xam ne moom du la woon daraay njub. Ñun loolu la ñu miinoon ci politicien. Politicien bi du la woon wax dëgg, du la won ne daa jub, du la won ne day sàmm kàddoom, benn valeur du la ko wan, xaalis la lay won, votel ma, su ma gañee nangam sàngam. Yow nga ñëw indi beneen politique bu bees, politique boo xam ne day tege ci ngor, tege ci jikko ju baax, tege ci njub, tege ci maandu, tege ci njub. Loolu même bu dee loi classique yi ñuy def nii, loi positive lañ koy tuddee, bon, peut-être mën nañ ko seetaat, waaye même bu dee loi yii ñu ne may na la ko, li ngay incarné ci politique bi nga bëgg a changer moo lay tënk ba waroo fa dem. Même bu doon diine maye woon na ko, am loo xam ne terrain bi nga ñëw ak la nga fa woote dana xaw a jafe pour nit ñi nangul la ngay dem salle massage, jigéen massé la te duñ ko exploiter politiquement. Loolu moom mooy wax ju yàqu, dañ koy exploiter politiquement. Juridiquement kooku mënoon na ñàkk. Juridiquement mënoon na ñàkk. Juridiquement lu tax mënoon na ñàkk mooy même ñiy tuumaal sax dem nañ ba xam ne dem gi mu dem ci saal ba, yëg nañ ne mooy jafe-jafe, waaye viol ba sax daanaka ñu bari tuddatuñu ko. Te loolu ci li taxoon ma gënoon a tey pour bëgg di xool fu mbir ma jëm. Waaye bare na ñoo xam ne yëkkati woon nañ sax coow li bu njëkk, léegi da ngay wax ñu ne la non, viol bi moom amul, waaye dem gim fa dem. Comme viol bi jàpp nañ ne amul, ba ñi koy tuumaal sax am na ci ñu bari ñu jàpp ne viol bi amul, waaye dem gi moo normalul. Loolu mënoon na bañ a yegg ci justice. Loolu ñoom mën nañ ko exploiter politiquement, ñu waxante ko seen biir comme niñ ko xamee ci politiciens yi rek. Su ko defee mu bañ a jël espace public bi, arrêté yu bëri yu nit ñi doon def ba kenn talul dara, ñii di ci taali oto, ñi nekk ci ay débat yoo xam ne tey heure bi waroon na fekk ñu nekk ci ay débat économique, waroon na fekk ñu nekk ay débat wu vaccin, waaye ñu ngi ci ay débat wu salle de massage, da nga fa dem, doo fa dem. Loolu justice bi mënoon na cee bañ a dugg, wax dëgg Yàlla. Waaye itam ku xam fi dossier bi tollu xam ne justice waru cee mën a dugg, mooy Ousmane Sonko dafa war a dem wuyu ci, dafa war a dem wuyu justice, taxaw ci kanamu juge, mu laaj ko, mu tontu lii ñu koy tuumaal, est-ce que dëgg la wala du dëgg, indi firnde yuy wane ne moom it lii ñu ko tuumaal dara amu ci. Loolu wax dëgg Yàlla, nga ànd ak Sonko, nga bana ànd ak Sonko, da nga war a nangu ne moom dafa war a dem, donte moom bañu ko. Loolu tamit ñu leeral ko. Comme moom nee na dina dem, waaye nag nan jaar fi ñu war a jaar pour ma dem. Loolu koy c'est facile, nan jaar fi ñu war a jaar rek mu dem. Assemblée na muri mbalaanu kiir laa yam, waaye bu koy muri itam na ko jaarale yoon rek. Waaye normalement képp ku ñu toog tuuma bu mel nii, nekkal Sonko, nekkal Macky Sall, nekkal Khalifa Sall, dañ war a muri sa mbalaan nga dem leerali ko. Loolu moo normal, parce que tuuma ji rëy na rëy goo xam ne waruñ ko teg ci kaw nii rek ñu bàyyi nii mu jàll. Déedéet, nañu muri mbalaanu kiirlaay mi nga xam ne moo ko muur, ñu bàyyi ko mu wuyu ji juge bi, juge bi déglu ko, xool ba xam lii ñu koy tuumaal am na wala amul. Lenn rek mooy conséquence bi: est-ce que dañu war a muri mbalaanu kiiraam yi pour dugal ko kaso? Loolu tamit nañ ci bàyyi xel, parce que tuuma tuuma la tudd, te ku nekk mën nañ la tuumaal de. Ku nekk ëllëg benn xale bu jigéen mën naa taxaw fii ci télé bi ne diw daf ma siif. Su boobaa nan ngay def? Su fekkee légal nañ ne xale bi li mu wax moo tax Sonko war nañ ko déglu rek dugal ko kaso. Waaw, boo coupé léegi tey benn xale bu jigéen jóg woote na man président daf maa mës a siif, wala man président assemblée daf ma mës a siif, wala man imam tel daf ma mës a siif, ndax dañuy jàpp kooku rek dugal ci kaso bi ndax li xale bu jigéen boobu wax kese? Loolu warul yombee noonu. Nañ ko déglu, ñu topp enquête bi, di ko xóotal, di yaatal. Bu ñu gisee ne li ñuy wax nii dara amu ci, ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Suñu gisee ne li muy wax am na, ñu génn firnde yi teg ko, lépp lu war ci yoon ñu def ko. Su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel. Waaye dafay mel ni que mbuli mbalaanu kiir lay égal dugg kaso. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu mën a ñàkk la. Moralement tamit junjoon nañu ko, am na loo xam ne sa moral mënu la ko may sax nga di ko nangu di nekk en l'aise, parce que boo xasee incarné jikko yu tedd yooyu ak yiw googu ak changement wu politique boobu, loolu na la leer ne buñ la gisee ci barab yooyu nga dem fa, bu ñu ko exploité Moralement dana la gaañ, te danañu convaincre nit ñi moralement fii waru fa dem. Loolu moom foog ñu bàyyi ko xel. Kon su ko defee, coow li bare na, waaye nañ ci moytu bàkkaar, mooy ñu bañ a xuus ci côté njaaloo. Njaaloo moom, ku ko tuumaal nit di nga am bàkkaar. Su dee moo ko def di nga am bàkkaar, bu dee defu ko di nga am bàkkaar, parce que wax gi nga ko wax moom la la diine mayul. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye itam nag ñaan Yàlla mu seddal ko nag. Waaw, ñaan Yàlla mbir mi Yàlla def ci ndox mu sedd, ñu dem justice mu àtte, mu leer nañ. Ku am dëgg ñu jox la ko. Bu dee Adji Sarr ne ci dëgg ñu jox ko, bu dee Sonko moo ne ci dëgg mu jox ko. État bi tamit bañ cee féete fenn. Waaye dafa mel ni que traitement bi booy seetlu mel ni ne exécutif bi dëgg dëgg nag ñoom dañu xaw a mel ni mbir mi seen yëfu bopp la. Cawarte gin ci wane ci procureur, ci ministre de l'Intérieur, ci ministre de la Justice, cawarte googu ñu ci wane vraiment dafa mel ni day wane ne ñun sunu adversaire politique bi nen ci profité waale ñu liquider ko. Te loolu jaaduwul, loolu du yëfu gor. Nit moom mën ngeen a jote lu nekk, waaye su dee jotewul ak yow tey, keneen la joteel, bàyyi ko moo kooku ñu régler seeni compte. Quant li ñuy wax ci complot beeg yooyu, du ma ci dugg, loolu moom jamono moo koy leeral. Heure boo xëyee di gis ay firnde, kooku après nit ñi ñoo koy atteel seen bopp. Waaye côté diine mënuñ ci woon a def boobu jàngat. Di ñaan Yàlla lépp mujj ci jàmm. Amuñu lu dul Sénégal. Nañu fexe ba mbir mi ñu bañ ko def yëfu politique politicienne, mu mujj ci xeex boo xam ne réew mi moo ciy perte. Réew mi amulu ko njëriñ ñu topp ay coowu yu mel nii, ay salle de massage ak yooyu, ba réew mi perte ci loo xam ne wax dëgg Yàlla kàddu yi jaru ko woon. Beneen bi ci des, nañu fexe ndaw si itam génn wax ak nit ñi, ñu xam kii di wax mooy kan. Foog ñu xam ne ndaw si wax na wala waxul, parce que dañ naan ñu rek ndaw si nee na, ndaw si nee na. Ndaw si war nañ ko may temps mu génn waxal boppam, ñu xam kii di wax kan la. Parce que nit it léegi-léeg bu waxee, yow nga jàkkaarloog moom déglu ko, di nga xam yow ban position nga mën a jël ci kii di wax. Te loolu luy am solo ci procès bi la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Ñu ngi jégalu ci guddal gi nag, tey moom gudd na trop. Salaamualeykum wa rahmatullah. Jaajëfal technicien bi sëñ Mor Diallo, jaajëfal ñoom Babacar, jaajëfal ñi doon bàyyi xel seen bi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullah.